أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين. وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñuy jeexal saar bii di Suuratul Hijr, 10 aaya yi ci des. Ba waxaate ci biir daara jege ñu. Ñu jël tey aaya 89, 90, 91, 92, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 99. Saar bi di jeex tey. Mu nekk 10 aaya yi ñu sunu Borom subhaanahu wa taala di jàngal ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy xurmatul ixtilaaf fi kitaabillahi taala. Araam na jullit yi di wuute ci téere Yàlla bi tabaraka wa taala. Ala nahwi maxtalafa fihi ahlul kitaab. Ni yahud ak nasaraan wuutee ci seen téere, ñun danañ fekk loolu ñun du ñu am sañ-sañam, day araam ci ñun, ndax ñoom seen wuute ci bànneexi bakkan lañ ko teg. La leen arrangé lu ñu jël, la leen arrangé wul ñu teg. Ñun nag dañ ñu ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen li Yàlla wàcc ci yéen mu bàyyi ko ci seen Borom. Amuñu droit jël leen bàyyi leen. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa xizyun fil xayaati dunya. Dañ ñu ne ndax da ngeen di gëm lenn bàyyi lenn, kon ñun téere bi yëpp la ñuy jël, lépp la ñu war a dund, lépp la ñu war a àttewoo. Dafa xaraam ci lislaam gëm benn masala bu la arrangé sànni beneen masala bi, comme ni ko ahlul kitaab di defee. Ñun loolu dafa araam ci ñun, mbokk yi. Waaye léeg-léeg booy xool di nga gis ne daanaka jullit ñi rawatuñu ahlul kitaab yi, ñoo ko ahlul kitaab yi daanaka jegante nañ ci daganal wala araamal wala jël lenn lu leen neex bàyyi lenn lu leen naqari. Léeg-léeg sax nga dégg koo xam ne moom téere bi yëpp lay weddi. Chaque jour ci biir Sénégal di nga gis ku taxaw ci politiciens yi ak sëriñ yi ak yenn nit ñi jàdd yi, nga gis ku taxaw di wax di weddi yenn texte diine yi, loo xam ne ci sharia amul ixtilaaf, yàqu leer na ne weng, nga gis ku taxaw jalgati ko ba mu doyal te kenn ko wax dara. Lu mel ne wàllu miraas, lu mel ne jigéen, lu mel ne sëy ak ya ca aju, lu mel ne julli, lu mel ne bokkaale. Da ngay gis ku taxaw ne nangam gi dara nekk ci. Jógal, jógal, dama ci ginnaaw. Waxoon naa la Demal ba ma ne la doy na nga toog. Non, non, doyul foofu de. Juwaatal. Waaw, foofu doy na ci biir paa yooyu. Paa yooyu xam naa moom boo waxee dañ lay sone. Mbokk yi ci Yàlla, li valable ci ahlul kitaab ak nasaraan yi ak yahud yi, loolu daganul ci ñun. Ñun téere Yàlla nii rek amul ci lu ñuy tànn. Téere bi nekk lu fi kenn ne ñoom Sàmba wala ñoom Demba, déedéet, téere Yàlla la. Yàlla dafa ne su ngeen wutee ci dara, fa hukmuhu ila Allah wa rasul. Su ngeen wutee ci dara, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Jeex na. Yàlla rek moom moom atte, inil hukmu illa lillah, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Bal sax ñi nga xam ne du ñu attewoo téere Yàlla bi, Yàlla ne ay yéeféer lañ. Loolu moo tax ñu war a def attention bu baax a baax pour jéem a nekk ay jullit. Jéem a nekk jullit nag du jullit kese kese, du woor kese kese, du joxe azaka kese kese, du dem Màkka kese kese. Jéem a nekk jullit, da ngay jéem a gëm atte Yàlla yi. Soo jullee, woor, joxe azaka, aji Màkka te gëmoo atte Yàlla yi, sa yooyu nga def kenn du ko nangu, dañ koy sànni mbalit. Kon li dagan ci ahlul kitaab daganul ci ñun. Ñun dañ ñoo tere ñu wuute ci téere Yàlla bi comme ñoom niñ ci wuutee. Ñaareel bi, masruiyatul jahr bil haqq wa bayaanihi, la siyama ida lam yakun hunaka idtihaad. Dañoo yoonal ci sharia. Saa yoo déggee ñu ne mashru mooy yoonal nañ. Al jahru bil haqq mooy feeñal dëgg. Dëgg kenn waru ko nëbb. Suñu Borom daf ñu tere ñu nëbb dëgg, ñu dëgg gi ñu teg ci suñu loxo. Bal Yàlla wax na Yonent bi alayhi salaatu salaam ci Alquran: alxaqu min rabbik fala takunanna. Yàlla wax na Yonent bi: qul jaa alxaq. Yàlla wax na Yonent bi: wa maza baada alxaq. Waaw, kon ay yooyu fan lañ koy dugal? Mais xam ngeen ne Sénégal bokk na ci li tax nit ñi réere diine mooy dañoo nëbb dëgg bi. Kenn waxul jullit yi dëgg. Am na yoo xam ne suñ ko leeraloon jullit yi duñ ci sonn. Tey ni jullit yi di dee comme ay weñ, ni jullit ñi sànkoo ci ay mpo, ni jullit ñi réeree seen borom, réere yonent, réere téere Yàlla, lu ko waral? Nëbb dëgg. Ni jullit ñi tiimee nit. Léegi laa gis Facebook benn waay bu sëgg, sëgg ni ci kanamu nit naan koy: sama boroom, yow sama boroom, yow sama boroom. Sama dama tiit sax. Imaginer nga jàkkaarloog nit kuy dugg duus, nga naan ko yow sama boroom, moom it mu toog noppi di la xool. Waxuma sax boo toogoon jàkkaarloo ak moom, mais sëgg, teg sa ñaari loxo ci suuf, teg sa ñaari oom ci suuf, sëggal sa bopp, naan ko yow sama boroom, yow sama boroom. Nga defe ne loolu diine la. Ba pare moom tam mu noppi ndeysaan. Boo ñëwee mu ne la siggil, toogal normal, man du ma sa boroom, sa boroom mooy Yàlla. Du ma ko waxati. Déedéet, dañ lay bàyyi ci loolu nga nekk foofu naan ko sama boroom. Yeneen dof yi tamit nekk seen ginnaaw di aalu di yuuxu, dafa ne waa ji li muy def am na njëriñ wala am na importance. Ñooñu ñëpp, mbooloo moom yëpp, ku fa dee safara nga jëm. Ku fekke fu ñuy jalgatee sharia nga toog fa, lan la Yàlla wax? Ah, yaa ngi ñoom. Ku fekk fu ñuy weddee lislaam nga toog déglu, weddi woo, nga toog kese ne patt pataar, ñooñu lu ñu am ci bàkkaar, yow loolu nga am. Yàlla nee na bu ngeen fekkee ñuy jalgati lislaam, fala taqudu maahum, bu leen toog ànd ak ñoom. Su ngeen toogee ànd ak ñoom, kon yéen ak ñoom yéen a yem. Loolu ñaata lañ koy fekke fii? Ñaata lañ koy dégg suñu nopp? Ñaata yoon? Te kenn du ko ñemee wet, ñëpp dañ koy nangu. Kon dafa war a leer ci ñun jaxaran ne dafa araam Ñu nëbb dëgg, te dañoo yoonal ci ñun dëgg gi ñu koy wax. Rawatina nag bu fekkee amul lu gàllankoor, lu la gàllankoor, yow loo teree wax dëgg? Mais fii lan moo ñu teree wax dëgg? Damay laajte, fii lan moo ñu teree wax dëgg? Boobu ci la bokk, ragal ci la bokk. Ñaareel, Bañ ku la mere ci la bokk.
bañ ku la mere.
Ñetteel, intérêt. Ma waxee dëgg bi de, liñ ma doon jox dootuñ ma ko joxaat, wala kon naa noppi, wala su ma waxee dëgg bi dañ may mere, wala su ma waxee dëgg bi, ah, dégguma, dañ lay xas, ci la bokk. Waaw, am na ñoo xam ne moom dañoo ragal ku leen nee, moo tax ndeysaan dañuy noppi, dañuy ragal ñu xas leen. Am na ñoo xam ne du ñu wax dëgg ndax, ah, weccit bi, ah, xaalis bi nii. Am na ñoo xam ne du ñu wax dëgg bi ndax, ah, poste. Très bien. Am ñoo xam ne du ñu wax dëgg ndax, am ñoo xam ne du ñu wax dëgg ndax, kon gàllankoor yi tax nit ñi duñu wax dëgg bari na trop. Am na ñoo xam ne sax dañoo bu ma waxee dëgg bi dañ may génne ci kër gi, wala bu ma waxee dëgg bi famille bi tas, kër gi tas, ah, kon naa noppi. Loolu nag moom du lislaam. Dëgg Yàllaa ko moom. Kun lil xaqi abdan wa abdul xaqi xurran. Nekkal jaamu dëgg. Jaamu dëgg du esclave, gor la, ku am liberté la. Gis nga, am na nit ñoo xam ne tey dañoo am liberté, sonnuñ ci dara, dawaluñu kenn, bayaluñu kenn, raxasuluñu kenn oto, jaamuñu kenn. Gis nga, kuy jaamu Yàlla dangay am liberté. Suñu Borom daf ñuy misaal ci Alquran kenn koo xam ne Yàlla rek lay jaamu ak kuy jaamu ñaari nit. Yàlla daf ñuy misaal ci Alquran ku am benn patron ak ku am ñaari patron, ku am ñaari patron ak ku am benn patron. Bu nekkee am benn patron, moom du sonn. Lu tax du sonn? Benn ndigal lay exécuté. Day ñu ko naan kii mu dem def noppi. Ki am ñaar nag, ah, lu tax day sonn? Kii bu ko nee dama ngay indil ma leen, kii ne ko gis nga, su ko defee ndeysaan moom day am problème. Loolu nag lan lañ ciy jël, lan lañ ciy dégg? Kuy jaamu Yàlla ak kuy jaamu ay nit. Gis ngeen ñi jaamu nit niñ sonnee, seetlu ngeen ko, dañuy dawa daw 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 ba bëgg dee ba pare te duñu am kontaan te ñooñu. Waaw, billaay. Demoon naa benn village boo xam ne waa ji fa nekk, li muy def kii nii, waaw, di leen di gëdd, di leen harcelé, di leen yuuxu, même ci tegalal gan yi añ, indilal gan yi ndox mu raxas, wala joxal gan yi si ñu naan. Dangay xam ne ñi ay esclave dëgg la. Wala seen vraiment nit day topp Yàlla. Gis ngeen xaj, ngeen xaj daara, waaye xaj am na jikko boo xam ne doomu aadama war na ko cee topp. Doomu aadama war ngaa am jikko xaj, benn jikko ci jikko xaj. Ban jikko la? Ah, Xaj du topp ku dul borom.
topp borom.
Li nit ñi di bari bari bari, boo fi indoon benn xaj léegi mu toog fee di la xaar, suñ ne assalaamu aleykum ñëpp di ñibbi, kan lay topp? Ah, voilà. Nit tamit war na am jikko boobu, doo topp ci kaw suuf ku dul sa borom. Ki gën a torox ci nit ñi mooy ki topp moroomam ba pare mu def la jaamu. Imagine nga tiim nit naan ko yaay sama borom. Allahu akbar. Baat boobu da am na baat bu gën a garaaw ci kaw suuf. Yàlla wax: fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Bu leen wutal Yàlla ay ndend, te xam ngeen ne Yàlla amul kenn ku mu dendal. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahman abdan.
Yàlla amul morom. Kon Yàlla boroom la, kenn du ko utal ndend. Loolu dafa war a leer. Kon dañu sant ñuy leeral dëgg. Ñetteel mooy fadlu tasbih, ngëneelu sàbbal Yàlla. Jullit làmmiñam dafa war a tàmm di sàbbal Yàlla. Bi gën a baax nag ci sàbbal mooy subhanallah wa bihamdihi. Wa man qaalaha mi'ata marra gufirat zunubahu walaw kaana mislu zubad al bahr. Wa hada fi sahih. Jullit, sa bàkkaar lu mu bari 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 bari, bàkkaar yi bu tollee ne vague géej, vague géej xam ngeen ñaata la? Géej ñaata kilo la? Ah, géej ñaata paanu ndox la? Ah, kay alfadar xamoon na alfadar, waaye ñu tudd alfadar, yéen a koy fàttali, yéen ñoo doon fàttali bi alfadar, yéen a koy fàttali alfadar. Boo ko nee géej, mu naan géej xaw ma nangam, suuf si xaw ma nangam, ma ne waaye kii moom dégg ngeen ko def ragal Yàlla. Mu ne da ko daan wax wala daaw leen ko déglu, da daan wax géej gi ñaata paan la, mu ne suuf si ñaata pepp la, da daan wax de. Ba léegi mu ngi wax. Ah, yéen man de ko xaw ma ba ñaata at laa ko jënd gis ba ma nekkee xale xanaa. Waaw, lii loolu ngeen defe ne yéen la maanaam. Ah, allahu akbar. Sa bàkkaar lu mu bari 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 bari, boo waxee subhanallah wa bihamdihi, Yàlla da lay baal bàkkaar yi, même bu tolloon ni géej, Yàlla da lay baal lépp. Allahu akbar. Mais xoolal, xoolal mbokk yi, kon ñun luñ ñàkk. Di nga gis koo xam ne mu nekk ci ay caaxaan suba ba ngoon, te lii nekk fi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ku la ko ëppale lu mu la ko wax moo lay ëpp ay tool biir aljanna. Maak Ahmad Demba Sow musoon nañoo def conférence jak saaw, mu ne nit man maa doon def aaxiru zaman, moom muy def mashahid yawmal qiyam, moom moo doon def deuxième heure bi. Moom ci biir waxtaanam mu ne soo bëggee am ay tool, ay tàndarma toolu aljanna, dangay wax subhanallah wa bihamdihi. Mu ne waaye xoolal fii Sénégal, ñu naan Baye Samba am na fay tooli tool tàndarmay aljanna. Waaye gis nga wax jooju wute duñu cher de, parce que am na ay xale jigéen. Salaamaaleykum, ngeen jege si ñeneen ñi, jege si incha Allah. Ndax am na ay xale jigéen ndeysaan yuñ ci muy, ndax dañoo invité woon seen papa te ci kuréel yooyu la bokk. Kon sabal, tasbih, jullit dafa war a tàmm di sabbal Yàlla. Utal heure, utal waxtu yoo xam ne dangay sabbal Yàlla, surtout nag boo jullee fajar ba pare ak boo jullee tàkkusaan wala balaa ngay tëdd, fexeel nga sabbal Yàlla ak tasbih. Fexeel booy dox ngay sabbal Yàlla. Sabbal Yàlla lu yomb la. Zikrullah mubaax fi kulli zaman wa fi kulli makaan. Sabbal Yàlla laajul jàpp. Foo nekk mën ngaa sabbal Yàlla. Ci ay toilette rek lañ la wax bul sabbal. Subhanallah wa bihamdihi yomb na trop, te soo ko waxee sa bàkkaar bu toll ne ba vague géej, Yàlla baal la. Kon lu fi desati? Ñeenteel mooy masruetu salaat alxaaja. Yoonal nañ julli aajo. Boo amee aajo nga julli, nga ñaan Yàlla ci aajo bi, Yàlla regleel la ko, ah, Yàlla yombalal la ko. Mooy salaatul xaaja. Fa man xasabahu amr, képp ko am mbir mu jafe, ay kayit yu të lijjantiku, liggéey, soxna, borom kër, dëkkuwaay, xam-xam, diplôme mu jafe ci yow, jullil, ñaanal Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dina la regleel aajo yooyu. Képp ko am mbir mu jafe, jullil, jullil aajo, salaatul xaaja, nga ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala regleel la aajo bi.
Kon doomu ndey, saar bii di suuratul Hijr, lii mooy fi lay jeexee tey. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu def suñu dégg topp. Ma bàyyi Cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Barakallahu fiik. Jazakumullahu xayran. Ne la Yàlla fay yiw. Suñu Boroom subhanahu wa taala mu ne ma zaala fi irsaadi asiya, fi irsaadi rusul wa taalimihim ma yanbagi an yakuna alayhi. Suñu Boroom subhanahu wa taala dañul di orienté yonenti, yonentam ak di ko jàngal la war ci li war a nekk. Borom bi tabaraka wa taala ne ko waxal yow Muhammad, wa qul, waxal, fiilu amrin, inni man de yonent bi, ana man, gis ngeen tawkiid, inni ana, inni man mii, ana man, an nazir, maay waaraatekat bi, maay xuppaatekat bi, almubin bu leer na. Man la Yàlla yónni pour ma xupp leen. Lan mooy loolu? Pour ma avertir leen. Ku jaamu Yàlla boo dee dugg aljanna, ku bañ a jaamu Yàlla boo dee da ngay dem safara. Qul inni ana nazir. Man mi la Yàlla yónni, Yàlla yónniwul keneen, du Sàmba du Demba. Kan la yónni? Muhammad. Lan la ko wax? Avertir ak nit ñi. Moo tax bu mu tëddee di nelaw, Yàlla ne ko yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil. Gis nga lu ko Yàlla ne yaa ayyuhal muzammil, ban baat la ci teg? Xum. Gis nga fanzir. Moo tax bi ko Yàlla waxee loolu dafa jóg taxaw ne inni ana nazir. An nazir moom la tukulóor yi naan jeertinoowo. Oɗon nganndi daande jeertinoowo, ah, ko jeertinta. Baat boobu lan lay teg ci wolof? Ah, mooy kuy xuppaate, mooy koo xam da lay wax dëgg. Lan la lay wax? Jaamul Yàlla, bàyyi caaxaan, bàyyi fo. Mooy naxaate yi ñu gaa yi nekk fii, gis ay nit di fo ba pare ñu naan leen bu ngeen dee dem aljanna. Déedéet, loolu du nazir. Nazir mooy kuy wax nit ñi li nekk. Yonent bi nag loolu la ko Yàlla yónni. Mu ne kama anzalna ala almuqtasimin, kama na nga xam ne anzalna wàcce naa téere bi la aaya yi mu leer ci ñan? Alal muqtasimin, ñi nga xam ne dañoo xaaj alquran def ko deux, ñaari xaaj. Allazina qasamu kitaab Allah, xaaj nañ téere Yàlla bi def ko diviser ko. Ñu ne téere Yàlla bi ma may woy, Ñee ne téere Yàlla bi njabar la, ñii ne téere Yàlla bi ne ay léeb la rek, léeboon la, waaw, amoon na fi, waaw, Moussa, Ibrahima, Yuusufu, téere bi ay léeb la. Yàlla nee na ñooñu wàccee naa ci ñoom Alquran boo xam ne pour mu avertir leen loolu ñu def, loolu ñuy def noonu, jël téere Yàlla bi diviser ko. Ñu ne Yàlla muqtasimiin yi, ñooñu xaaj téere bi ñooy ñan? Mu ne allazina jaalu alqurana iddin, ñoo xam ne ñoo jàpp téere Yàlla bi, Alquran bi, séparé ko. Mu lazina qasamu alquran, mooy ñi séddale Alquran, wa jaalu iddin alqita, ñu def ko ay daggit daggit, ku gëm lii sànni lii. Waaw, soo ne takk jabar ñu naa boobu de moom, waaw, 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 man kay ñeent laa ci am, parce que boobu daa neex. Wala boo ne ku rey nit nañ ko rey, boo ne sàcc nañ dog loxo bi, ñu ne ku njaaloo nañ ko caw, ñu ne boo ne tabaski nag moom dañoo war a kii, ku amul tabaski ñu ne non, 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 boo amul sax demal nga wuti ko, dama nga la te boobu daa neex, boobu lekk yàpp la. Li neex ñu jël ci suñuy bakkan, li metti ñu teg nee. Loolu lañ def islam bi. Lii la yéeféer yi Màkka defoon, la leen neex ñu bëgg a jël. Yahud yi tamit ak nasaraan yi lii lañ defoon, li leen neex ñu jël, li leen naqari ñu teg nee. Ñu tamit loolu lañ def rek. Bëri na fii koo xam ne moo ngi julli, nangu, gis nga, nangu nañ julli, bëri na ku nangu woor, bëri na ku nangu, bëri na. Waaye am na ñoo xam ne boo ko waxee ñu ne ah, defal ndànk rek. Benn maa ngi dégg benn waaye buy def live, mu ne nekk sëriñ dafa neex Sénégal, moo tax jigéen ñi sax bëgg a nekk ay sëriñ, parce que boo nekkee sëriñ, mu ne cey, bu doon ku nekk sëriñ dañ lay yóbbu ci jihaad bi, nga dem jihaad. Mu ne kuñ nekkaa sëriñ nga ne xanaa da nga dof yow, ku la ne man sëriñ laa. Mooy loolu kii defoon, buur ba, nu mu tuddati, Siddiq Suley Njaay, dafa xëy rek jaamam dee. Jaam dafa am jaam, jaam bi dee. Buur bi daf ceddo la woon, ceddo. Mu xëy rek ñu ne ko buur, mu ne amu, ñu ne ah, sa jaam bi de dafa dee. Mu ne ku ko rey? Ñu ne ko ah, xanaa Yàlla moo ko rey. Mu ne Yàlla, seetale ma jaamu Yàlla ma fay. Yàlla di rey sama jaam, damay fay. Jaamu Yàlla yi fan lañ nekk? Waaye ne ah, xanaa ci jàkka yi ak daara Alxuraan yi. Mu ne acca dem leen ngeen indil ma jaamu Yàlla bu ngeen gis, indi leen ko. Gaa yi songu jàkka ji, ñoo ne imaam, ah, buur bi day jaamam daa dee. Mu ne waaw. Ñu ne ko léegi nag day seet jaamu Yàlla pour fayu. Gaa yi nee nañ ko comme yow yaay jiite jumaa ji, yow jaamu Yàlla nga. Mu ne ku leen ko wax? Kama leen jaamu Yàlla, man dama leen di jiite. Jaamu Yàlla jiite rek daa tax nga nekk jaamu Yàlla. Gaa yi ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Gaa yi ne ah, kon nañ dugg ci daara ji. Fekk sëriñ bi di jàngale, ñu ne ko ah, buur bi de moo ñu yónni. Ni lan la bëgg? Ne jaamam daa dee. Léegi nag bi mu laajte ñu ne Yàlla moo ko rey. Léegi mu ne moom dafa bëgg jaamu Yàlla pour fay. Mu ne man damay jàngale Alxuraan, mais du ma jaamu Yàlla de. Waaw, damay jàngale Alxuraan nag. Waaw, damay jàngale, waaye nag du ma jaamu Yàlla. Gaa yi di wër, di wër, dëkk bu ñu dugg, imaam bi ak sëñ daara bi ne leen ñun duñ jaamu Yàlla. Dëkk bu ñu dugg ba ay ngoon, fekk benn imaam ndeysaan, ñu ne ko ah, wax dëgg Yàlla, soo ba léegi ñoo ngi wër. Mu ne lu xew? Ñu ne ko buur bi ne waaw, jaamam daa dee. Laajte na nag, nee nañ Yàllaa ko rey. Léegi moom nee na dafa bëgg am jaamu Yàlla mu fay. Ni Yàlla reyee jaamam, moom tam mu rey jaamu Yàlla. Waaw, imaam boobu ne leen ah, man de moom laa bëgg a nekk. Xaw ma nag ndax Yàlla nangul na ma ko, mais bu ko Yàlla nangoo, kon man jaamu Yàlla laa, mun nañ dem ànd ak yéen. Gars yi ne ko non, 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 loolu léegi yow xam nga, xoolal, waxal lu ñëpp wax rek. Gars yi nee nañ daal ñoom dañuy jàngale, dañuy julli, dañuy woor, mais duñu ay jaamu Yàlla. Waxal loolu rek ñu ñibbi. Mu ne man du ma wax loolu. Man damaa bëgg a nekk jaamu Yàlla, bu ko Yàlla nangoo loolu laa bëgg a nekk. Gars yi ne ko da ngay jàng di gëm ko yëgal.
Mu yéeg, gaa yi yow ñoo rek ñu sànni ko ci kanam, ñu ne waaw, kii de lañ am. Ah, buur bi ne ah, moom lu mu wax? Ñu ne ko mu ngi nii, laaj ko. Mu ne ko yow lan la? Mu ne ko man moom laa bëgg a nekk, xaw ma ne ndax Yàlla nangul na ko, su ko nangoo moom laa, parce que mën nga ne man jaamu Yàlla laa te Yàlla nangu ko, wala. Buur bi ne ko ah, kon yow jaamu Yàlla nga bëgg a nekk? Mu ne waaw, su ko nangoo kay kon maa ngi nii, bu yeboo nga ree rek, man jaamu Yàlla laa. Buur bi xool ko jaagi ne ko ah, ndeysaan, jógal taxaw. Mu jóg. Mu ne gaa yi dawal leen fas ba fas bi sonn, lépp may naa ko. Ñaareel bi mooy lépp lu jox leen ko 100, 100 jaam, 100 jabar, 100 téeméer, lu nekk na am 100, lu nekk rek, xar sax 100, nag 100, gëlëm 100, lu nekk rek may leen ko 100. Yow nag naa yow nag yow laa fa sant nga julli, bu fa kenn julleeti, bu fa kenn noot, yow yaay noot, yow yaay def lépp, bu fa kenn jàngale Alxuraan, yow rek, ndax yow yaay jaamu Yàlla, ñi ci des yëpp waa kenn julleeti fi. Wala yenn saa yi asa an takrahu shay wa huwa xayrun lakum wallahu ya'lam, asa an tuhibbu shay. Yenn saa yi nga bëgg dara fekk loolu baaxul, yenn saa yi nga bañ dara loolu ma baax ci yow. Te wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Gis nga loolu noonu dañ koy wax nii sax naan ay buur yu sori, mais man dund naa ak ay nit yi nga xam ne bañ leen menacé fi ñuy jullee, fi ñuy liggéeyee, ñu menacé leen parce que dañuy julli, ñu menacé leen parce que dañuy julli ji vendredi. Mbokk yi, ñu jege si tuuti rek ci ginnaaw. Wallahi dañoo am ndam, dañoo am ndam ci seen xeex yooyu ñu doon xeex. Gis nga Yàlla, kenn du ànd ak moom ba pare di torox abadan. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ku jàpp ci Yàlla, Yàlla doy la. Nit dafa war a wóolu Yàlla. Yonent yi ñaata lañ? Lan lañu àndaloon? Kan lañu àndaloon? Dañoo yoroon ay armes, dañoo yoroon ay chars de combat, dañoo yoroon ay drone, dañoo yoroon ay lan, bombe atomique. Yonent yi yoruñu woon dara, Yàlla lañu àndaloon. Moo tax ñu am victoire, moo tax ñu gañ. Nit day ànd ak Yàlla. Kun ma Allah, kun ma Allah, àndal ak Yàlla. Chaque jour ngeen dégg Moussa mu ne inna ma'i rabbi. Ngeen dégg yonent Yàlla Muhammad loolu la wax, ndeysaan Cheikh Yunus mu ne Aadama keroog bañ ko wàccee biir aljanna, wàcc sànni ko ci kaw suuf, mu wàcc Inde bi mu ne cëpp ci kaw suuf, lu mu njëkk a wax? Laa ilaha illa Allah. Nuur keroog ba mu yéeg gaal ga loolu la wax, laa ilaha illa Allah. Yusuf ci biir teen bi loolu la waxoon. Ibrahima ci biir safara si loolu la waxoon, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog ba ko sax gaa yi ne inna naasa qad jama'u lakum faxsawhum, Yàlla mu ne fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Liiral ginnaaw aaye lu ci rek, fanqalabu bi ni'matin min Allah. Allahu akbar. Soo ànd ak Yàlla rek, résultat bi mooy day leer. Léeg-léeg nag Iblis di la nax, ne la xoolal kii dafa ànd ak Yàlla ba pare ñu tëj ko kaso, kii dafa ànd ak Yàlla ba pare amul lu muy añee, kii dafa ànd ak Yàlla ba pare ñu rey ko. Non, loolu moo koy yëkkati daraja. Xanaa gis leen asxaabu saaxibu Yaasin bi ko gaa yi ree, lan la wax? Dafa dugg aljanna di zibile, dañ ko rey rek, xii la dexulul janna. Bi ko gaa yi suulee di ñibbi, moom dugg na aljanna, mu ngay zibile ci biir aljanna. Qaala yaa layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani. Yaa dañu yaakaar ne jeex na, rey nañ ma, jeex na, ndeke maa ngi ma waay waay waay, yéex ngeen maa rey waay, ndax fee ay mbaxal ak ay tiga dege ak soos, waaye fii macarona. Allahu akbar. Dëkkin bi xaw naa cee dee. Ndeysaan, yal na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ne fa wa rabbika, giñ naa ci sa borom yow Muhammad. Wala Yàlla di giñ. Yàlla nag moom dong moo am droit giñ ci lu ko neex.
Amma mbindeef amul droit giñ ci ku dul Yàlla. Yàlla ci kan la giñ fii? Ah, ci yonent Yàlla Muhammad la giñ. Fa wa rabbika, giñ naa ci sa borom yow Muhammad. Lii lan lay tekki? Mooy yonent Yàlla Muhammad ku sori ci Yàlla la, ku am maqaama la, ku am daraja la. Yàlla bàyyi lépp naan ko fa wa rabbika, giñ naa ci sa borom. Loolu dong doyoon na de. La laamul qasam, nuun nuunu tawkiid, la nasalannahum, danaa leen laaj. Yàlla doyoon na rek mu ne dinaa leen laaj, mais wala mu giñ ba pare giñaat, feddali ko, dëgëral ko moom ne keng. Mu ne dinaa leen laaj, la nasalannahum. Kan ngay laaj? Mu ne ajmaina, ñëpp lay laaj. Ah, ndeke am na ñoo xam ne Sénégal boo waxoon dinañ leen laaj, am na ñoo xam ne Sénégal da ngay ci taxaw ne ah, diw kenn du ko laaj. Ah non, yaa ci diw bokk ci, diw bokk ci, diw bokk ci, diw bokk ci, wala ah, allahu akbar. Ñooñu ngay xalaat ne kenn du leen laaj, ñooñu la ñuy njëkk a laaj, parce que ñooñu ñoo takk ndomba tànk yi, ñooñu la nit ñi ne woon yéen la. Yàlla mu ne ñoom ñëpp dinaa leen laaj, fa wa rabbika la nasalannahum ajmain. Duma bàyyi kenn, ñëpp lay laaj. Waaw, kuy taxaw ci kanamu Yàlla ñu lay laaj nag, war ngaa préparer tontu yi. Borom bi nee na amma kaanu yaamaluun, lan la ñuy laaj? Li ngeen doon def. Amma kaanu yaamaluun, kenn ku nekk li nga doon def, malaaka dina la zacc poñe indi la ci ba kanam Yàlla ne la bismillah, tontu. Wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci ñun lu dul malaaka dina la poñe. Même boo waree dugg aljanna, malaaka dina la zëcc fii indi la ba buntu safara ne la gis nga, am nga sens, fii nga naroon dem. Yaa ngi xool, nga xool gis safara, ñu ne waaye Yàlla changé na la ko, xoolal fii, nga xool gis aljanna. Bu fekkee ku war a dem safara, dañ naan ko zacc wan ko safara ba aljanna ba pare, ne ko xoolal, mu xool gis xéewal yi, ñu ne ko fii nga naroon dem ngay dof dof li, léegi fii nga jëm. Moo tax Yàlla mu ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen lu dul danañ ko jàpp poñe ko indi ko ba buntu aljanna wala buntu safara, mu ne ko jàkk xool, ku mën dara nag génneel sa bopp ci damir bi. Wa in minkum la Yàlla wax, amul kenn ci yéen. Te xoolal lan la Yàlla teg ci ginnaaw aaya ba, kaana ala rabbika hatman, da koo kase ba pare mu ne maqdiya, exécuté naa ko, luy am la. Hatman mooy dañ koo kase, tamponné ko, amul kenn ci lu dul da nga gis safara wala nga gis aljanna. Xam nga lu tax ñuy gis aljanna balaa bu ñu dee ba pare, ak lu tax ñuy gis safara? Est-ce que xam ngeen lu tax? Boo duggee aljanna te gisoo safara, doo xam ban xéewal la la Yàlla defal. Soo duggee safara te gisoo aljanna, doo xam li nga perte lan la. Moo tax bu ñu leen indee ba buntu safara dugal, wala ñu indi buntu aljanna dugal, aha, waa aljanna dañuy xam ci li ñu nekk, waa safara dañuy xam ci li ñu nekk. Waa safara dañuy langaamu buntu safara di wax Malik, yaa Malik, udu lana rabbak li yuxaffifa anna yawman min al azab. Yawman, benn jour la ñuy ñaan Yàlla. Malik mooy garde safara, wool ñu sa boroom. Leen dong lañ koy doyee, waxuñu ko nañu baal une semaine, nañu baal weer, nañu ay waay ba pare benn fan mu wàññi, na wàññi safara si. Li yu xafif la wax, nañu wàññi rek degré safara ji, nañ ko wàññi benn fan. Malik day leen di tànqam lu ay siècle du leen tontu, mais comme coow li bari na, yaa Malik, yaa Malik, lan la leen di tontu? Yàlla moo koy jox ndigal, mu ne leen ixsha'u fiha wala tukallimun. Waaye noppi leen, waaye bu leen waxati ak man. Su ko defee nag ndeysaan ñu perte nag yaakaar. Nga dégg nag ñuy yuux, wa iza ra'at al mujrimuna annar sami'u laha taxayyuzan wa zafiran wa shahiqa. Ñetti façon jooy yooyu moo am safara, ñetti façon yooyu. Ñetti façon jooy moo am safara, ñetti façon la, amul leneen. Te ñett yooyu yëpp ñoo am fii ci àdduna.
Am na ñoo xam ne bu ñuy jooy dañuy xaacu di salleeru, foo toll nga dégg. Am ñoo xam ne bu ñuy jooy da ngay dégg rek ay onk. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan baat yu sew ngay dégg ci suuf yu set. Ñett yooyu nag la waa safara di jooy ndeysaan. Ñi ngay xool waa aljanna naan leen an afidu alayna min al ma aw mimma razaqakum Allah. Ay waay, la ilaha illallah. Ah, alhamdulillah. Suñu borom nee na fa wa rabbika, giñ naa ci sa borom yow Muhammad, la nasalannahum, dinaa leen laaj, ajmaina, ñoom ñëpp, ñëpp la ñuy laaj, duñ bàyyi kenn. Waaw, ku yaakaar ne nag ëllëg yow am nga kenn koo xam ne kenn du ko laaj, foofu la coow li nekk. Imagine Sénégal am na ñoo xam ne jàpp nañ ne kenn du leen laaj. Lii nii may wax sama téere rek la nekk, ah, nekkul seen téere yéen. Yàlla giñ, buur bu tal ne Yàlla mu giñ, feddali ko ba mu ne kenn, mu ne ñëpp laay laaj, ñëpp. Wala ajmaina du ñëpp. Suñ ne ñëpp, kan moo des? Su ay policier ne woon kenn ci buntu jumaa ji ne jumaa ji bu kenn génn, loolu lan lañ ci dégg? Ah, bu kenn génn. Jeex na tàkk. Benn waaye daa di dox dox ba ñu pes ko tër, déggoo li ñu wax ndax dama yaakaar ne kooku bañ. Nga dégg ñu ne ñëpp bu kenn génn, nga naan kooku bañ biir gaje. Gis ngeen de, allahu akbar, suñu borom. Te Yàlla bu wax, Yàlla buy wax du wax ak ñun de, malaaka yi lay wax. Moo tax ngeen dégg Ibnu Abbas ci suuratul Xaaqa, mu ne Yàlla bu nee xuzu, nee na 70 000 malaaka ñooy dikkante waat. Bu Yàlla joxoñee kenn rek ci nit ñi ne malaaka yi jàpp leen ko, Ibnu Abbas nee na 70 000 malaaka ñoo lay jiiroo, 70 000 malaayika, 70,000 malik. Parce que Yàlla mooy wax, malaaka yi ñoom laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna. Doomu aadama la Yàlla di digal muy yox yoxi, waaye malaayika ñooñu duñu mooy Yàlla ci lu leen Yàlla jox ndigal. En tout cas Yàlla wax na wax ju leer, ñun ñoo fi nekk di layam layam yi. Li Yàlla wax leer na de, mais caaxaan yi ku mu nax, xumb xumb yi, mbooloo yi, xawma tufe yi, mburoog soos yi, ku mu nax ba nga bàyyi Yàlla, ba nga bàyyi sa diine ndax yàpp ak soos, di nga xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Waaw, di nga xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Ku yebo jàpp ci Yàlla. Mbir yi leer na de. Lii ñu leen di wax ni kàddu Yàlla la, du suñu kàddu maam, du suñu kàddu baay, du suñu kàddu, te xam ngeen ci dara. Borom bi nee na fasda, leeralal yow Muhammad, bi ma tu'mar, liñ la sant. Gis nga jullit soo amee xam-xam da nga koy leeral. Yàlla nee na yonent bi li ma la jox leeral ko, fasda la ko wax, leeralal, feeñalal, bi ma tu'mar, liñ la jox. Waarid, du mooyul, bul faale, anil mushrikina, bokkaale kat. Leeralal mbir yi, ñoom lu leen neex lañ wax. Su yeboo ñu ne kii terroriste la, su yeboo ñu ne ñii dañoo ëppal, su yeboo ñu ne ñii dañoo réew, su yeboo ñii ñu ne amuñu, wegguñu mag ñi. Yàlla nee na yonent bi fasda bi ma tu'mar. Wala lii du Alxuraan? Sama téere kese la nekk. Yàlla bi muy wax li kan la ko doon wax? Yonent bi. Fasda fii lu amrin, feeñalal. Keroog bi aaya bi wàccee, ndeysaan, lu jullit yi mat 40 personnes. Yàlla ne yonent bi fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Keroog la Omar dugg ci lislaam, ñu mat 40. Omar na yaa Rasulallah, nëbbatu bi jeex na. Saxaaba yi daal di def deux rangs. Saxaaba yi ñaari rang lañ def. Omar nekk ci rang bi, Hamza nekk ci rang bi. Ñan ñoo njëkk a dugg ci lislaam? Ah, Abubakar ci paa yi, Déedéet. Ali ci xale yi. Xadija ci jigéen ñi. Ci jaam yi. Bilaal. Ci ñi mbaayoon Yàlla. Déedéet. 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 Ñi mbaay Yàlla woon yonent bi. Kan moo sësoon yonent bi rek? Fu mu daan dem moom la yàndal. Bi muy dem Taayif, fan la, kan la àndaloon? Déedéet.
Usmaan.
Zayd ibn Sabit. Zayd ne bismillahi nuzhiru daawatana. Ci turu Yàlla la ñuy feeñale sunu woote. Wa ala Allahi tawakkalna. Ci Yàlla la ñuy wakkiirlu. Rek gaa yi daal di kàbbar, kubéeru ndaa yi Màkka yi di riir. Ñu génn gis gaa yi sol tout blanc, jàppoo seen loxo jëm Kaaba. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Muhammadun rasulullah. Gaa yi di leen dóor, di leen dóor pour du ñu yegg. Ah, baare yoon bi. Ci la Ummu Jamil taal yoon bi. Yàlla wàcce ci moom tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sa yasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hammalatal hatab. Fasda' bima tu'mar lañ leen wax. Feeñal leen li leen Yàlla jox. Ñun bi ñu ko Yàlla joxee ba léegi ñu koy nëbb, di ko nëbb. Yàlla ne yonent bi fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaaka al mustahzi'in. Danaa la fegal reetaankat yi, ñi lay reetaan ak di la mokkee naan moom ñi amuñu yàpp. Lan lañ leen jox? Nga ne miskit ak gerte, ñu ne waxoon naa la amuñu yàpp. Ñun ñoo moom yàpp, ñun ñoo moom ginaar yi. Ñoo problème mu lekk. Inna kafaynaaka al mustahzi'in. Man Yàlla maa lay aaral ñi lay reetaan, maa lay protéger ak ñi lay mokke ak ñi lay kokkali. Allazina, ñi nga xam ne, ñan ñooy reetaankat yi? Allazina mooy ñi nga xam ne yaj'aluna ma Allahi ilahan axar, dañuy boole Yàlla ak keneen. Gis nga, moo tax chaque jour nga dégg ñu naan non, képp koo fi gis muy reetaan jullit ci ñii la bokk, day bokkaale Yàlla. Waaw, ñii li ñuy solo nag, ah, waaw, jigéen ñi mel ni ay kën fu man nag, lii mooy lan? Affaire ëppal yi nag, te di ngeen ëppal waay. Maa ngi fàttaliku ndeysaan benn bis dama amaa ma woon nag ma kaalaw, sol sama yére, sol sama gilet, ma romb benn jigéen rek, xam na ma nag, mu ma ne eh Oustaz, ma ne ah, mu ne sapeur yi ñu ngi lay seet, comprendre ma. Ma ne ah waaw, kon nee leen maa ngi ci école bi. Ndeke moom danaan ni ma solo, tàngaay baa ngi may bëgg a rey. Moom loolu la may wax, man comprendre ma. Maa ngi jamaa ko, maa ngi doon doon rek. Bu ma demee ba yëg ko toogaat, ma ne waaw, ana sapeur yi? Kooku ne ma la ah, la sapeur ya. Ma ne kii laa dajal, mu ne ma, kooku ree. Mu ne ma du loolu la lay wax ne, nee na ma da ngaa tàng, la war a root sa ndox. Gis nga, wala loolu. Gis nga ndeysaan, gis nga rek àdduna. Waaw. Xam ngeen ne amoon na fi temps ñu ne ku muur kanamam dóor leen. Macky Sall ma ko waxoon.
Waaw.
Ba nit ñi di koj jigéen ñi muuru di leen dóor. Am na jigéen ñi ñu ci jot a dóor sax. Man xam naa ci jigéen ñoo xam ne dindi nañ seen muuru gaay kanam yooyu ndax bañ ku leen dóor. Suñ demee marché nag, kenn du la jaay. Kenn boo duggee oto ñu ne doo dugg ci oto bi. Ndeysaan, war nañ koo continuer. Wallahi, suñ ko continuer woon, musiba yi dal Sénégal bi yëpp fa la nag la dale. Diine, diine ku ko xeex rek, yow yaa ko publicité. Te diine, mën ngaa weddi diine sax, mais bul ko xeex. Mais bis boo ko xeexee, musiba dal la dal. Te li ma leen wax nii, maa ngi yéen ci jàkka ji. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Nañ leen dund fii ak 2 at, ñu xool Sénégal. Maa leen ko wax.
Ñu demee ba mu am nag, dinaa leen wax lu taxoon ma wax leen ko. Du ma ko wax léegi. Kenn du xeex ak Yàlla di am ndam. Xanaa da ngeen a fàttalikuwul histoire? Ana ñoom Abu Jahlin, ana ñoom Firawna, ayna Haamaan, ana ñu, ana Namrud bi ne woon day rey Yàlla, fan lañ mujj? Yàlla alal na leen ñoom ñu. Ana diine Yàlla fi? Inna kafaynaaka almustahziin allazina yajcaluuna ma Allahi ilahan axar. Wala Yàlla bu yemoon fii rek mu ne ñiy reetaan diine Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, dañuy boole Yàlla ak keneen. Su Yàlla yemoon fii rek mu ne fa sawfa ya'lamuun, danañ xam. Yàlla da leen tëkku de, fa sawfa ya'lamuun, danañ xam. Képp kuy xeex ak Yàlla, sa bisam ci kanam di nga ko xam léegi, du yàgg sax. Wa laqad na'lamu, waaye xam naa man Yàlla, xam naa bu wér, annaka yadiqu sadrak bima yaqulun. Ñoom li ñuy wax nii, daan dafa kii tubéy yu gàtt yeeg amuñu dara, ay wala kaana la yeeg, seen sikkim yeeg, seen kaala yeeg, tàngaay yeeg, muuraay yeeg, yooyu ñuy wax noonu, xam naa yow Muhammad du la neex, naqari na la trop. Waaw, dégg jàngale naa wala du loolu? Wa laqad na'lamu, xam naa bu wér. Lan laa xam? Annaka yadiqu sadrak, sa dënn dina xat, dina métti. Bima yaquluna, lii ñu leen di wax nii, nii ngeen mel ak da ngeen a alkoor, amu leen kilifaak, da ngeen a réew ak da ngeen a nangam ak diine arab ngeen yor ak yooyu yëpp, xam naa ne neexul, waaye nag bàyyi noonu rek. Fa sabbih bi hamdi rabbika, demal nga sàbbaal Yàlla. Ñoom bàyyi la ñuy wax, yow jàppal ci sa sàbbaal Yàlla. Wa kun mina sajidin, demal nga bokk ci ñuy julli, demal ngay julli ci di sàbbal Yàlla, nga toog di déglu rek, du leen wax dara, continuer ci li nga nekk. Wa abud rabbaka, jaamul Yàlla, hatta ya'tiyakal yaqin, ba dee ñëw. Bul découragé, jaamul Yàlla yow. Gis nga, moo tax su nit ñi nekkee ci xumbal yeeg fuural yeeg ginaar yeeg yàpp yi di bërdi bërdi, yow jaamul Yàlla. Dëgg bi léegi mu leer, ñëpp dinañ xam ne lii nga nekk moom mooy dëgg. Bul taxaw di weddi, di werante, di xuloo, di xeex. Déedéet, ay textes yu leer la. Lii lan la? Orientation la bu Yàlla orienté yonent ay Yàlla Muhammad alayhi salaam ak sahabatul kiram. Lii moo tax chaque jour ñàkk a jàng Alxuraan musiba la. Pourtant bu doon keneen danaan ko, ah, gars yi li ñuy wax de metti na, may di est-ce que ngaa jéem a mel ni ñoom bokk? Wala Yàlla moo ne ko ne xam naa li ñuy wax neexul, daf lay metti. Effectivement, li ñuy wax ni ngeen defa ne metti na. Xoolal Imaam Alioune Badara Ndao, dund ci diine ba dee, amul luñ koy fayee lu dul di ko wax yi bon, te génn na àdduna. Pourquoi? Parce que xam nañ fi mbokk la, xam nañ ne da bokkaalewul woon Yàlla, xam nañ ne sunna la doon dund, xam nañ ne nitu tawxiid la, xam nañ ne nitu daawa la, xam nañ ne nitu dëgg la, du gis dëgg noppi. Wala tey li ñuy wax yëpp, li ñu koy wax ni ngeen defe ne neex nañ, neexul kenn. Moo tax Yàlla mu ne ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadraka bima yaqulun. Li ñuy wax ni xam naa neexu leen, waaye nag bul tont. Fa sabbih bi hamdi rabbik, demal nga sàbbal Yàlla. Wa kun mina sajidin, demal nga julli, nga bokk ci ñuy julli. Wa abud rabbaka, demal nga jaamu Yàlla, hatta ya'tiyakal yaqin, hatta ya'tiyakal yaqin, ba dee fekk la ci. Kon mbir maa ngi nii, orientation yi leer na. Bu yeboo ñu jàpp ci li ñu jàpp, sàbbal, julli, jaamu Yàlla ba dee fekk ñu ci. Yàlla nañ ci dee fekk. Saa bi loolu foofu la jeexee. Ñu ngi jégalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu amee ay question. Mu ne dafa am laaj. Bismillah.
Nee na nga waxoon samedi. Nga ñëw.
Mu ne?
Nee na ku trouvé kii bu Fatiha bi samedi.
Ah, sa question yi samedi. Lan la ñu waxoon samedi? Ban laaj lañu laajoon? Am na ñaar ñu gañe woon samedi, ah.
Ousseynou. Ousseynou moo gañe woon.
Ousseynou moo gañe woon, moo ak kan?
Donc.
Moom kan, ah. Léegi laaj yi ñu laajoon samedi lan la?
Fatiha.
Ñu ne Fatiha la.
Ngëneel.
Ñaata tur la am?
Waaw, ñaata tur la am Fatiha?
Ñaata tur la am?
Da nga xam? Xamoo ba pare nga gis sa loxo.
Sas. Sas.
Gaaw, ñaata la? Sept. Bismillah, waxal set yëpp. Fatihatul kitab, ummul kitab, ummul quran, quranul azim. Ñaata nga wax? Ñeent. Bismillah. Fatihatul kitab, ummul kitab, ummul quran, quran al azim, suratul
Suratul Hamdul Ula.
Suratul
Hamdul Ula. Suratul Hamdul Ula.
Waaw.
Suratul Shukr. Al-Qasas.
Al
Qasas.
Suratul Arsh. Eggali, eggali ko, bul commencé waat, eggali ñetti. Al Ashaafi. Wax na ñaar ñoo des. Ñaar ñoo des. Ñaar ñoo des. Ñaari ngay wax. Ñaari des ngay wax.
Waaw.
Ñaari, ah, bismillah.
Alwaafi, alkaafi.
Ah waaw, c'est bon. Léegi nag kan lañ, jeex na, kan lañuy jox montre bi?
Boy bee.
Bon, ku génn cinq yi kay.
Ah.
Moo wax Sept.
Cinq la.
Kay moo wax sept.
Kon gis ngeen Fatiha nu mu tudd, moo tax mu tudd ummul Quran. Moo tax mokkal ko nekk farata. Ku mokkul Fatiha doo jullit. Ah, set Fatiha ci kaasu ndox, feebar yëpp dem, nga naan ko. Soo amee lay metti, jëlal Fatiha rek nga jàng ko sept fois, nga tëfli ko ci ndox, nga naan, ja ngay jóg dox say soxla. Dégg nga kii bu ne def naa ko keroog, dama am lu ma doon. Am na benn waay bu reeroon ba suur rek, biir bi commencé métti. Benn waay mu ngi toog nag, muy wàññaaru, dafa ne day dee. Du kii de, dama koo xool rek, kooku ki may wax xam na boppam, mu ngi fi toog.
Diallo sax, Diallo.
Ah, déedéet, sant Diallo.
Est-ce que nekkul de woon Gorée?
Ah, en tout cas mu ngi toog, mu ngi dégg li may wax te mu ngi toog te xam na ne moom laay wax.
Toog de woon na Gorée de.
Ma ne ko léegi ñu jël kaas bi, ñu jàng Fatiha sept fois, ñu jox ko mu naan rek, mu ne eh, allahu akbar, allahu akbar, dem na, dem na, dem na, allahu akbar. Wallahi alazim, ku gëm Fatiha, Fatiha du kii. Mais Sénégal ndeysaan, oh. Waaw, moom foog rek ñu reyal la ginaar bu xonq, ginaar bu ñuul. Kon léegi am na ñaari montre, kii am na benn, ak kan ngeen ne? Ak kii noo tudd yow? Mohamed Mbodj. Waaw, kon yéen ñaar am ngeen montre. Waaw, ñii ñoo ko atte, waa jàkka ji la def man. Kon ñii ñoo gañe montre bi. Ñaari laaj yooyu rek la woon de, ah, wala desoon na beneen?
Ñaari.
Ñaari laaj, bismillah, ñu jël suñuy laaj. Bismillah axi. Waaleykum salaam. Am Yàlla ñu Yàlla fayal boppam ñëpp, barakallahu fikum.
Dama xaw a gàtt nag, mais xaw ma ndax wax bi dama dégg nga wax ni salaatu aajaat boobu, salaatu aaja bi boobu, salaatu pour aajo.
Salaatul xaaja. Waaw.
Waaw. Dama xam ndax damay laaj ndax am na nu ñu ko tëree, ni ñu koy defee, wala noo ko defee baax.
Waaw, noo ko defee baax na. Sooy salaatul xaaja mën nga jàng Fatiha, jàng qul yaa kaafiruun, Fatiha, qul huwa Allah. Souvent nag lii gën mooy boo sujjootee nga ñaan Yàlla aajo bi. Soo sujjootee, ndax wasjud waqtarib, amma ruku fa azimu fihi rabb, wa amma sujud fa aksiru fihi du'a. Dañ leen di wax lu dund de, dañ leen di wax ay textes yoo xam dañ koo dund. Waaw, loo xam dañ ci am yaqiin, boo sujjootee, boo ñaanee Yàlla, Yàlla da lay may. Kon soo amee julli aajo, fexeel nga def ko. Boo amee aajo, fexeel nga julli ñaar raaka, mais fexeel boo koy ñaan nga sujjoot.
Foo ko fi ñaane nag baax na, mais man laa wax, dama préféré samay aajo ma koy ñaan Yàlla su ma sujjóotee, ndax Yonent bi nee na: amma sujjóot fa aksiru fihi du'a. Su ngeen sujjóotee, bëri leen lu ngeen ñaan. Bismillah.
Naam, ci moom laa ne laaj léegi, wax ñu ci waxtu bii nga koy wàllu joor bi, bu dee guddi da ngay jàng feeñal ci kaw?
Waaw, julli guddi yëpp dañuy jàng ci kaw. Guddi, julli guddi yëpp ci kaw lañ koy jàng, même booy naafila. Lan laa bëgg a wax ci kaw? Feeñal rek. Waxuñu nga julli guddi nga jàng ci kaw rek, nga ñëw yeewaa kër gi. Suñ nee jàng ci kaw mooy sa nopp su koy dégg. Julli guddi yëpp la nag. Julli kenn du wax ndànk, da ngay wax ba say nopp dégg. Su fekkoon ne yaa ngi ak nit ci biir néeg bi aussi, mën nga kaa bañ a gêner, mën nga jàng loo xam ne say nopp dinañ ko dégg, nga bañ a yee kii nelaw. Loolu mooy wax ci kaw. Julli guddi kenn du ko jàng ndànk, ci kaw lañ koy jàng.
Oustaz, mbiɗa ko jooni, saɗa juula, aɗa ñaago Allah,
Kala ɗo waɗɗa no moƴƴi kono waaw, sujjóot battiniiɗo ɓuri. Eyi. Ndax Nelaaɗo wi mbaɗee ɗum dubur sala, ɗo julde gasata ɗo. Dubur sala, joom gannde en nde ɓe firtata, ɓe wi ko sa silmini a gayni walla saɗa silmina. Ɓe mbi ma silmina haa gayna, ɓe mbi alaa, kono sa waɗi taaya haa gayni, toon ne ko duburu sala, ɗo julde nde gasata ɗo. Kala ɗo nduwiɗaa ɗon feewi. Keneen bu ñu amul ñu noddu julli. Bismillah.
Góor jigéen ɓe.
Ah?
Góor jigéen ɓe, jooni eɓe jogii kaamil Qur'an.
Eyi.
Jooni ɗum, holno o rento ɗum ɗa?
Mi faamaani.
Jooni waɗoɓe debbo gootel ɓe.
Ah, eyi, góor jigéen.
Eyi.
Eyi. Ɓe pewni Alquran.
Eyi.
Eyi.
Eyi, ɗum holno neɗɗo waɗa pour rento ɗum ɗa?
Dafa ne góor jigéen ñi dañoo defar benn kaamil. Xam ngeen dañ ko defar. Dañoo ñëw ci Alquran, defar seen kaamil bopp, di falsifier ay aaya, surtout yu jëm ci ñoom. Mais alhamdulillah, Yàlla def na ci umma bi ay nit ñi nga xam ne kaamil bi saa ñu ko indee, nit ñi dinañ ko dindi, nit ñi dinañ ko xam. Mais loolu yëpp luñ ci bëgg a wax rek mooy nit ñi nañu nekk, nañ lan, nañ nekk ñu vigilant, bàyyi xel lépp lu ci kaamil Alquran bi rek de. Même suñu kaamil yi sax danañ ci dugg di ci falsifier yenn saa yi loo xam ne yow doo ko yëg, même kaamil yi di xale di jàngee. Mais alhamdulillah, Yàlla def na ci umma bi, bañ ko commencé ba léegi, chaque jour dañ koy corriger, ba pare avertir nit ñi ne leen nangam ak nangam mu ci kaamilu sàngam ak sàngam. Loolu moom ci lépp lañu war a vigilant, ci lépp la nekk. Waaw, am nañu ay imam, am nañu ay jàkka, am nañu lépp lañu am. Dinañ ubbi sax ay école, ñi xamul jël seeni doom yóbbu fa, parce que foo lañ jëm fii, ubbi ay école privée yoo xam ne ay góor jigéen ñoo ko moom. Li ñu bëgg di ko jàngale moo tax ku nekk na nga xam fi nga yóbbu sa doom, na nga vigilant sa doom, leçon yi muy jàng chaque jour, bul tayal, dee ko déglu, deel wax ak moom, deel contrôler. Foofu lañ toll. Waaw, li Alxuraan doon wax ne def leen attention, xuzu xisrakum, def leen attention, foofu lañ toll nii. Bismillah. Julli guddi ban heure moo gën? Sulusul laylil axiir moo gën ci julli guddi. Guddi gi boo ko xaajee trois parties, partie bu mujj bi moo gën. Suñ ko doon wax dañ naan 4 heures jëm suuf ba 6 heures, ba 5 heures, ba balaa ñuy salaatu 20 minutes nga def sa safa ak sa witar, foofu moo gën. Ndax lu tax foofu moo gën? Ndax waxtu boobu day fekk Yàlla mu ngi ci asamaanu premier bi, naan ku may woo ma wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, ku may baalu ma baal ko. Yanzilu rabbana ila samaai dunya la Yonent bi wax, kullu layla hiina yabqa sulusul laylil axir. Yonent bi loolu la wax. Dernière question, bismillah. Amin, Yàlla ñu Yàlla fay ñu ñëpp. Salaatu tasbih Boroom xam-xam yi am nañu ko dàq, am nañu ko wéral. Ñi ko wéral bokk na ci borom téere bi may tafsiré, muy Aboubacar Jabir al Jazair, moom nangu na. Ibnu Hajar al Asqaani, borom Bulughul Maram, nangu na. Imaamul Albani daf ko dàq. Moo tax salaatu tasbih, man su ma gisee ku ko def du ma ko critiquer, su ma gisee ku ko bàyyi tamit du ma ko critiquer, mais man moom mosuma ko def. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Waaw, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suba, comme dañ école bi day waaj a ubbi, Ijlis, école bi day waaj a ubbi, dañu bëgg liggéey bi ñu doon liggéey daara ja fële école bi, comme dañu bëgg a ubbi ci suuf gi. Yàlla dimbali woon nañ ba amoon nañ premier ak deuxième, mais premier bi ak deuxième bi pareegul, mais dañu bëgg a bale suba immeuble bi yëpp pour xale yi nga xam ne dañ fay jàng si début octobre bi, pour mu fekk fa lu set. Loolu nag xam ngeen ni chaque jour bu ñu fa amee programme rek, ginnaaw Yàlla ci yéen la ñuy sàkku ndimbal pour suba incha Allah. Ku am temps 8 heures ñëw jàppale ñu, ñu bale immeuble bi daal, defar foofu pour xale yi ñëw, bu ñu ñëwee ñu fekk lépp yemb na incha Allah. Suba nag ku am temps rek suba gi, tàllal nañ la loxo pour nga ñëw foofu jàppale ñu ci incha Allah. Te am nañ yaakaar ne incha Allah di ngeen ñëwaat, ngeen jàpp ci rek incha Allah ngeen ñëw. Bu ñu yàgg, ñun ñëpp bu ñu ñëwandoo benn yoon rek incha Allah day gaaw incha Allah, balaa midi sax ñu pare incha Allah. Bu ki ndékki bu mu tardel kenn incha Allah, dinañ fa def ay séeréer yu togg ndékki.